Mbokk jullit ñi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi seede ne amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, di seede ne Muhammad ndawam la, jaamam la, yonentam la, ni mission bu ko Yàlla joxoon joxe na ko, motal na ko ba mat sëkk. Fa salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Ñu delluwaat di seede ne wax ju gën ci wax yi mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala, waaye njub ku gën ci njub yi mooy njubu yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu delluwaat di seede ne mbir yi ci gën a yees mooy lu ñu sos ci diine, te lépp lu ñu sos ci diine réeraange la, càmpote la, te loolu du bàyyi borom lu dul dina ko dugal safara, wal iyaadu billah. Mbokk jullit yi, ñu nañ ragal Yàlla dëgg dëgg dëgg, ragal, taxaw temm ci ay ndigalam, bàyyi ay teram, bàyyi lépp loo xam ne suñu Borom tere na ko, rawatina loo xam ne ay xuppa ay xupp moo ci ñëw. Ñu xam-xam bu bir ne dund gu ñuy dund nii du wéy, bis dina ñëw dinañ faatu comme ni ñu nelawee, waaye tamit suñu Borom dinañu dekkil comme ni ñu yeewoo. Topp nag bépp bakkan mu fàggoon ci àdduna, maanaam dina ko gis yawmal qiyaama, ñu delloo ko ci Boromam subhanahu wa taala bi nga xam ne moo xam lu teew, xam li nga xamante ne mooy kumpa, mu daal koy xibaare lépp loo xamante ne nekkoon na ko def fii ci àdduna. Bu nekkee lu baax la, dina fa fekk lu baax, waaye bu fekkee lu bon la, du fa fekk lu dul ay jëfam yu bon yooyu. Borom bi moo ñu xupp di ñu xamal ne ci aaya bu mujjee ci Alquran al xilaaf, Borom bi ne: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ragal leen bis bi nga xam ne mooy bis penc, bis bi nga xam ne bakkan bu nekk dinañ ko delloowaat ci boromam. Topp nag bakkan bu nekk lu mu fàgg woon dinañ ko ko fay, te Borom bi subhanahu wa taala nee na duñ ci tooñ kenn. Borom bi di ñu xamalaat ne dee bi nga xamante ne moom ngeen di daw de, moom ngeen di daje ëllëg yawmal qiyaama, moom ngeen di daje fii ci dunya. Topp nag ku nekk li nga defoon, maanaam di ko gis, ñu delloo la ci suñu Borom bi nga xam ne moo xam lu teew, xam li nga xamante ne maanaam mooy kumpa, mu daal koy xibaare lépp loo xamante ne nekkoon na ko def fii ci àdduna. Borom bi delluwaat di wax ni: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara. Bis bi nga xamante ne mooy bisu yawmal qiyaama, bisu pay, bisu payoor bi, bakkan bu nekk mu fàgg woon dina ko fekk mu jëmm nekk ci kanamam, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Ki defoon lu bon nag dina rëccu ba ne ak a neexoon du musa dajeek jëfam yu bon yooyu nga xamante ne nekkoon na ko di ko def fii ci àdduna. Te pourtant moom la doon puuxalew fii, moom la doon bàkkoo fii ay jëf yu bon yooyu, waaye ëllëg yawmal qiyaama dafa rëccu ak a neexoon mu nekk benn bërëb bu sori jëfam yu bon yooyu nekk ay bërëb yu sori bu ñu daje bu mukk. Mbokk yi, suñu xutba bi ñoo ko jagleel ci amul solo nit ki, maanaam lu mu war a maanaam sellal jëfam te Yàlla rek a tax. Nañ xam ne ni Borom bi subhanahu wa taala dafa sàkk jaamam yépp ngir ñu daal koy jaamu, waaye mu yabal yonenteem yépp ngir maanaam ñu daawa ñi nga xamante ne mooy seen xeet, ñu jagleel jaamu ji ñeel Borom bi subhanahu wa taala. Looloo taxoon tamit mu wàccee téere yi ngir maanaam diinam bii ñu daal ko koy jagleel di ko jaamu moom kot, bañ ko bokkaale dara moom Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ñuy wax ni: wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu ddina xunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dalika diinul qayima. Borom bi nee na digal ñu leen lu dul ñu jaamu seen Borom moom kot, bañ ko bokkaale dara, jagleel ko topp gi ak jaamu ji ñeel la ko moom Borom bi subhanahu wa taala, topp ak jaamu boo xam ne dafa mucc ci lépp loo xam ne daf koy xajamal ci ay bokkaale yu ndaw wala di ko xajamal ci ay bokkaale yu mag. Waaye Borom bi nee na xunafa, waaye tamit ñu dum mooy lépp loo xam ne yoonu bokkaale la, tënku ci li nga xamante ne mooy yoonu tawxid, ñu taxawal julli ci joxe azaka. Borom bi ne: wa dalika diinul qayima. Lii mooy diine bu ne caw di yóbbu borom ci li nga xamante ne mooy yoonu ngërmande Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne: ala lillahi diinul xaalis. Dama ne ñeen la Borom bi topp ak jaamu joo xam ne dafa mucc ci bokkaale bi nga xamante ne daf koy màbb, waaye mucc ci li nga xamante ne mooy bokkaale mu daw bi nga xamante ne day xajamal ay jëfam ba kenn du ko ko nangul. Borom bi ne: qul illaha abud muxlisan lahu diini. Mu ne yéen itam neel kat man Yàlla moom kott kott lay jaamu. Waxul qul abudullaha, dafa ne qul illaha abud. Ulamaul balaaga dañuy wax ni taqdimu ma xaquhu taxir tufiidu alxasr wal qasr wal ixtisaas. Neel sama Borom moom kott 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 lay jaamu, du ma ko bokkaale dara.
Lépp loo xamante ne jaamu la ak topp, danga ko jagleel moom borom bi subhanahu wa taala. Mu daal di wax ni: qul inni umirtu an a'buda Allaha muxlisina lahu ddin, muxlisan lahu ddin. Mais digaleef na ma ma jaamu sama borom, jagleel ko jaamu ji ak topp ji moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu la taxoon borom bi di wax ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sàkku nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko, kennal ko ci jaamu bu koy jaamu. Loolu la taxoon mu daal di yebal yonente yi ñoom ñëpp ngir xamal xeet seeni xeet ne la taxoon Yàlla sàkk leen mooy ñu dummóoyu lépp loo xam ne bokkaale la, tënku ci yoonu tawhiid, di jaamu seen borom moom kot, bañ ko bokkaale dara. Loolu la borom bi di wax ni, di wax yonentam: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhiya ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yabaluñu ña la jiitu woon ci ay yonente lu dul ni seen borom daf leen wax yu ne leen amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, nañ ko jagleel lépp loo xamante ne jaamu Yàlla la ak topp. Mbokk yi, jaamu Yàlla dëgg-dëgg du mën a taxaw lu dul ni borom dafa sellal jëf ji ñeel borom bi subhanahu wa taala. Ndax sellal jaamu Yàlla, loolu mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla, loolu mooy maanaam yukku jaamu Yàlla gi. Loolu charte la pour suñu borom subhanahu wa taala nangu la say jëf. Bu nekkoon tabax la, nga ne mooy fondement bi, waaye su fekkoonte ne yaram la, nga ne mooy ruux bi. Nit ki dëgg-dëgg lu muy def di ko askaneloo jaamu Yàlla, di ko askaneloo diine, duñ ko mën a nangu lu dul ni dafa jagleel jëf ji maanaam ñeel borom bi subhanahu wa taala. Jaamam du mat lu dul ni dafa jagleel jëf ju muy def ñeel borom bi subhanahu wa taala. Wa illa lépp lu muy def di ko askanele jaamu Yàlla te jëf ji sellul te Yàlla rek a tax, suñu borom dafay daal di màbb lépp. Borom bi nee na: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnahu habaan mansura. Mooy ñoo xam dañoo sonn ci ay jëf, te jëf yooyu maanaam teguñu ko ci tawhid, teguñu ko ci jaamu seen borom moom kott, bañ ko bokkaale dara. Yàlla daal di màbb lépp, daal di nee na lépp. Li nga xamante ne nag moo màbb seen jëf yooyu, li nga xamante ne moo màbb seen jëf yooyu ñu doon def, loolu mooy maanaam résultat ni luñ doon def sellul, luñ doon def daawuñu ko jagleel seen borom subhanahu wa taala, waaye dañ ko doon bokkaale keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax borom bi nee na: man kaana yuridu xayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubxasun. Ulaika alladina laysa lahum fi al-axira illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Moo tax al imam al-Baghawi mu ne wax bi borom bi subhanahu wa taala wax ni man kaana yuridu xayata dunya, képp koo xam ne maanaam jëfu alaxira yaa ngi koy def maanaam ngir àdduna, jëfu alaxira yaa ngi koy def ngir àdduna ak taaru àdduna moo tax a jóg. Mu ne aaya bi kat dafa wàcc ci képp koo xamante ne yaa ngi jëf jëf joo xam ne alaxira maanaam moo ko tax a jóg ba koy def ngir àdduna, maanaam àdduna alaxira taxu laa jóg, Yàlla taxu laa jóg, waaye da ngay def ngir li nga xamante ne maanaam mooy àdduna. Bu fekkee nag loolu moo la tax a jóg, borom bi ne ku mel ni kooku, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, maanaam dinañ ko fay àdduna ba mu mat sëkk, yaatal ko wërsëgam, dàqal ko lépp loo xam ne ay xeetu musiba la, balaa la, ba mu jeex takk, yawmal qiyaamati maanaam du fa am dara. Moo tax borom subhanahu wa taala mu ne ulaayika ñooñee alladina laysa lahum fi l axira illa annar, amuñu yawmal qiyaama lu dul safara. Lu tax? Parce que jëf yu leen war a muccal ci safara dañ koo def te àdduna rek a tax, Yàlla taxul woon. Wa habita ma sana'u fiha, lañ mosoon a def yëpp Yàlla neenal ko parce que jëf jooju sellul. Wa baatilun ma kaanu ya'maluun, Yàlla daal di neenal seen jëf yooyu. Mujaahid nee na mooy aaya bi li ci jublu mooy ngistalkat yi, ñi nga xamante dañuy def te Yàlla taxut. Mu ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu ma gën a ragal ci sama xeet mooy bokkaale bu ndaw bi. Saxaaba laaj ko lan mooy bokkaale bu ndaw, mu ne mooy ngistal. Xadis boobu axrajahu imam Ahmad wa Daaraqutni. Am na ñu ne aaya bi li muy wax mooy ay yéeféer, parce que bu fekkee jullit la, maanaam jëfu àdduna, maanaam allaaxira, maanaam li ci jublu, maanaam jëf joo xam ne am na payal ci àdduna, am na payal ci allaaxira. Jëfu allaaxira yéene ji maanaam allaaxira lay jiital, après maanaam yéene àdduna daal ci topp. Waaye nag bu fekkente ne yéeféer la, la ko tax a jóg mooy àdduna, Yàlla fay ko àdduna boobu daal di neenal ay jëfam yooyu. Moo tax mu ne xadis bi nga xamante ne Anas moo ñu ko nettali, imam Muslim solo ko, mu ne inna Allaha azza wa jalla la yazlimu mu'min xasana. Mu ne borom bi subhanahu wa taala jullit su defee lu baax du ko tooñ benn yoon ci jëfam jooju, da koy fay li nga xamante ne mooy àdduna ak àllaaxira. Waaye su fekkee yéeféer la nag, borom bi daf koy fay fii ci àdduna, maanaam àllaaxira du fa am dara, mu daal di nekk koo xam dafay daal di perte. Wallahu mustaan. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yarda.
أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، سئل الإمام أحمد عن الإخلاص فقال: الإخلاص إذا عملت عملا لا تريد به الدنيا. قال ابن القيم: الإخلاص هو إفراد الحق سبحانه وتعالى بالقصد والطاعة. قال ابن القيم أيضا: حقيقة الإخلاص توحيد المراد، فلا يخالطه مراد الثاني. وهذا الإخلاص يا معشر المسلمين يحتاج إلى مجاهدة النفس. قال أحد السلف وهو سفيان الثوري: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي فإنها تتقلب علي. عباد الله، فإن الله أغنى الشركاء عن الشرك، فمن عمل عملا أشركه فيه غيره تركه وشركه، كما جاء في حديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه علي غيري تركته وشركه. عباد الله، فقد عمل بعض الناس أعمالا عظيمة لو أخلصوا فيها لنالوا درجات عالية في الجنة، لكنهم أرادوا الدنيا بعمل الآخرة فكان مصيرهم النار والعياذ بالله. فقد روى مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول الناس يوم القيامة يقضى عليه رجل استشهد فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهدت. قال: كذبت، ولكنك قاتل ليقال جريء، فقد قيل، ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك قرأت ليقال قارئ، فقد قيل، فأمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل وسع الله عليه وأعطاه ما من أصناف المال فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال جواد، فقد قيل، فأمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار، والله المستعان. Mbokk jullit ñi, ñu delluwaat ci sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sellal boobu ñu doon wax sànq ci maanaam jullit dafa war a sellal ay jëfam ñeel Borom bi subhanahu wa taala. Bañ ko laajee Imam Ahmed lan mooy sellal, mu ne: ida amilta amalan laa turidu bihi dunya. Bépp jëf booy jëf, boo koy def, adduna war laa tax a jóg. Yow mi di saraxe, yow mi di maanaam dimbale néew di doole yi, yow mi di jaamu Yàlla, say jëf war nga laajaat sa bopp: lu tax ma di ko def? Su fekkente ne Yàlla moo tax, def ko. Waaye mu ne booy jëf-jëf ju baax, maanaam bu ci ut àdduna, ut ci àllaaxira. Ki nga xamante ne lépp lu muy def maanaam ci wàllu diine, Yàlla kese moo ko tax a jóg, mu ne kooku mooy ki nga xamante ne sellal na jëf ji te Yàlla rek a tax. Bañ ko laajee Ibnul Qayyim, mu ne: ifraadul xaqi subhanahu wa taala bil qasdi wa taa. Mu ne nga kennal suñu Borom, maanaam mu sell bi, ci sa yéene ak topp gi nga koy topp. Moo tax mu ne: xaqiqatul ixlaasi tawxidul muraadi, fala yuxaalituhu muraadu thani. Mu ne dëgg-dëgg ixlaas mooy nga kennal sa Borom ci jëf ji ngay jëf. Mu ne loolu nag beneen yéene maanaam du ko rax. Xaqiqatul ixlaasi tawxidul muraad, al muraad huwa Allahu jalla wa ala. Moo ne dëgg-dëgg maanaam sellal, maanaam mooy nga kennal sa Borom ci jëf ji ngay def. Beneen yéene bu dul boobu war a koo rax. Ngistal war a koo tax a jóg, ndéggatal war koo tax a jóg, intérêt aduna war ko tax a jóg. Li tax ngay def mooy Borom bi subhanahu wa taala moo la tax a jóg. Loolu nag, mbokk yi, dafa laaj nga xeex sa bakkan, ndax bakkan dafa bëgg ko tagg, bakkan dafa bëgg maanaam kuy wax ci moom lu baax.
Waaye war ngaa fexe ba lépp looy def, maanaam nga tënk ca bakkan bi, yar ko ba loolu muy def na nekk yéene dina sell te Yàlla rek a tax. Moo tax kenn ci ulama salaf, Sufyaan Sawri, mu ne: man de saafara ma sama bopp lu gën a metti li nga xamante ne mooy yéene. Maanaam man noot naa sama bakkan ba maanaam du ma fen, du ma jëw, du ma def naka su dul noonu, mbir yu bëri maanaam saafara naa ko, waaye yéene, mu ne tout le temps daf may noot. Kon loolu daf lay jàngat buñ ci war a am mooy ñun war nañoo tarbiwaat suñu bopp ci lépp lu ñu def di ko askaneloo diine, moo xam ci daani daawa la, moo xam infaq la, moo xam amru bil maaruf la, moo xam nahyi anil munkar la, moo xam dimbalante. Tout le temps ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy yéene bi. Est-ce que yéene bi sell na? Est-ce que lu ñuy wax ak lu ñuy def ndax Yàlla tax, Yàlla rek a tax, wala suñu bopp la ñu bëgg a jiital, wala adduna moo ñu tax a jóg, wala nit ñi maanaam kontaan ci ñu, wala ñu gërëm ñu? Moo tax mu ne: maa alatu shay'an ashaddu alayya min niyati fa innaha tataqallab alayya. Mbokk jullit ñi, Yàlla soxlawul képp ku koy bokkaale ak moom. Bépp jëf booy jëf, bu fekkente ne gis na la tax a jóg wala déggatal, Yàlla nee na ma bàyyi la loola nga ma bokkaaleel. Moo tax Borom subhanahu wa taala mu ne: ana aghna shuraka ani shirk, soxlawu ma ku ma bokkaale dara. Képp ku jëf benn jëf bokkaale mag loolu, ma bàyyi la jëf jooju noonu. Mbokk jullit ñi, am na ñuy jëf-jëf yu baax, wallahi jëf yu rëy la, yu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Bu nekkoonte ne dañoo sellal seen jëf yi te Yàlla rek a tax, loolu de dina leen jural ay maqaamaat yu rëy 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 ci àjjana. Waaye defuñu ko ngir Yàlla, àllaaxira moo leen, àdduna moo leen taxoon a jóg, àllaaxira taxuloo leen jóg. Maanaam jëf yooyu nekk sabab yawmal qiyaama ñu dugg safara, wa iyaadu billah. Moo tax Abu Hurayra mu ngi nettali ci xadis bi nga xamante ne imam Muslim moo ko solo, mu ne ñetti ñii la Yàlla di njëkk a xisaab yawmal qiyaamati. Ku ci jiitu bi mooy koo xam ne Yàlla daf ko defaloon ay xéewal ba mu doon xeex ci yoonu Yàlla. Bokk xoolal, xeex ci yoonu Yàlla mooy bazlu nafsi wal maali fi qitaali kuffar li takunu kalimatullahi al ulya, joxe sa bakkan ak sa alal lu gën a fort ci doomu aadama ngir tawhid féete kaw li nga xamante ne mooy shirk, islam féete kaw li nga xamante ne mooy kufr. Kooku su fekkonte ne ba muy xeex Yàlla rek a taxoon mu di xeex, kon dina am payoor yu rëy rëy ak maqaam yu rëy fa àjjana. Waaye loolu taxoon mu doon xeex, da doon xeex pour ñu ne jàmbaar la. Yàlla daal koy dekkil yawmal qiyaamati, di ko laaj ci kanam doomu aadama yi. Mu ne ko: ndax yaa ngi fàttaliku xéewal yi ma la defoon? Mu ne ko: ahan kañ. Mu ne ko: xéewal yooyu ci lan nga ko tàggat? Mu ne: xanaa doon jihaad ba ñu rey ma ci sa yoon. Yàlla na ko: da ngay fen, da nga doon jihaad pour ñu ne jàmbaar nga. Wax nañ ko loolu mooy sa fay. Mu ne malaaka jàpp leen, ñu jàpp ñotti ko, diri ko, sànni ko ci safara, wa iyaadu billah. Keneen a ngi nii, borom xam-xam la, jàngkatu alxuraan la, daaiya la, maanaam lu mu yëngatu yëpp ci diine moo tax. Yàlla daal koy fàttali xéewal yi mu nekkoon: ndax yaa ngi fàttali xéewal yi mu la defaloon? Mu ne: ahan kañ. Mu ne ko: loo ci def? Mu ne: xanaa jàng alxuraan ba peeg ko, di ko jàng, di ko jàngale. Borom bi ne: doo ngay fen, da nga ko doon def pour ñu ne xaari jàngkat nga, loolu mooy sa payoor, jàppaleen, ñu ñoddi diri sànni ci safara, iyaadu billah. Ni ki noonu bépp képp koo xamante ne ci xam-xam ngay yëngatu, wala ngay woote ci islam, wala ngay jàngale islam, bu nekkente ne yow sa yéene mooy ngir ñu tagg la, ngir ñu ne fulaan daa'iya, fulaan fulaan, te yow Yàlla taxut, yow lii mooy sa payoor, yow ak ki nga xamante ne mooy jàngale alquran te Yàlla taxut, maanaam lu mu bëggoon ñu ne ko qaari, mooy yéeneen sellul. Keneen ku ci mujj mooy koo xamante ne Yàlla dafa yaatal wërsëgam, dafa yaatal wërsëgam ci ay xeetu alal. Yàlla daal koy ne yawmal qiyaamati: ndax yaa ngi fàttaliku xéewal yu mu la defaloon fii ci àdduna? Mu ne: ahan kañ. Mu ne ko: lan nga ci def? Mu ne: amul benn bërëb boo xam ne bëgg nga ko ci def ci yoonu Yàlla lu dul doon naa ci def ci yoonu Yàlla. Bu nekkee tabax jàkka, doon naa ci def sama alal. Su fekkente ne joxe ci yoonu Yàlla, doon naa ko joxe. Su fekkee dimbale néew na doole yi, doon naa ko def. Su fekkee tabaski la, doon naa jënd ay xar di ko jox néew na doole yi. Yàlla na ko: loolu yëpp man taxul woon, da nga ko doon def pour ne yaa ko baax, yaa ko tabe. Wax nañ ko loolu ma sa payoor, jàppale, ñu jàpp ñot yóbbu safara, iyaadu billah. Mbokk yi, ku nekk ci ñun ñi na natt xadis bi ci boppam. Jàngalekat ba, kuy joxe ci yoonu Yàlla, kuy tudd Yàlla, kuy jaamu Yàlla, bu fekkente ne sa yéene sellul, yow fu Yàlla maanaam jëflante bi nga xamante ne Yàlla jëflante ko nag ñii ni nga xamante ne dañoo def mbir yu rëy ci islam, waaye seen yéene sellul, yow ak ñooñu yéenay bokk payoor ëllëg yawmal qiyaamati. Mbokk jullit ñi, ñuy delluwaat di fàttali que ñi ne ñu ngi nekk ci maanaam ayaamu tashriq, mooy ñetti fan yu bootu ci li nga xamante ne bésu tabaski, mu nekk bis yi nga xamante ne Bisu tudd Yàlla la, bisu li nga xamante ne mooy maanaam kontante la, bisu mbégte la, bisu lekk, bisu naan. Daganul jullit di ci maanaam di ci woor. Waaye lu ñu gën a seetlu mooy ñu bëri tey ñu ngi yittewoo lekk ak naan gi, waaye azkaar yi, takbiraat yi dañ ko daal di sàggane. Ñu bañ koo sàggane, di wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, ak yeneen siyax yi nga xamante ne ñëw na ci nit ki di ko jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Loolu nag dina continuer ba ñetteel fan bi nga xamante ne moo bootu ci tabaski, maanaam ginnaaw ba ñu jullee tàkkusaan ba noppi. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi wa sanna bil malaika almuqaddasa wa salasa bikum ayuha almuslimuna qailan: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi al-qawli wal amal. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والأمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اصلح ولاتنا، ولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.